Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Waaw Abdou, merci beaucoup. Donc maa ngi lay nuyu d'abord, di la dalal te di la wax ni donc c'est une très bonne initiative bi nga jël nii pour poser question ñi nan la ñuy préparer màggal gi, parce que ku nekk xam na mbirum Serigne Touba, ndax Serigne Touba donc dafa doon loo xamante ni les Sénégalais dañ ko gëm, le monde entier gëm ko. Te kuy wax waxu Cheikhul Khadim war a wax li nga xamante ni daf ko liggéeyal suñu borom ba suñu borom fay ko li nga xamante ni moom la am. Ndax Cheikhul Khadim nee na bisam bi lu ko ci waay cantal rek dina ci am loo xamante ni moom la ko gën a. Moo tax sénégalais yi ñoo ngi koy préparé, ñun Saint-Louisiens yi aussi ñoo ngi koy préparé, di wax ni ñoo ngi pare pour dem Touba ci kàttanu suñu borom. Di jox conseil nag aux chauffeurs, di leen wax ni leen prudence ci route bi, parce que yoon wi xat na loolu, mais nañu daw ndànk, parce que ku daw ndànk daw dal ndànk. Te di wax ni ren dañu bëgg prôner que ni zéro accident la ñuy ñaan suñu borom. Te di wax ni ñëpp ñoo ngi jëm nag ci dëkk bu sell bi nga xamante ni moom la ñëpp gëm, muy dëkku Serigne Touba. Di ñaanal sénégalais yëpp, di leen wax ni leen nañu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, surtout les Saint-Louisiens ñi nga xamante ni dañoo xaw sore. Et di gërëm ñëpp nag, di wax ni dispositif sécuritaire bi gars yi jël aussi, les autorités gis nañ ko. Gis nañu aussi li nga xamante ni dégagé nañ ko ci biir Touba, ak plan Orsec bi nga xamante ni aussi def nañ ko ci biir Touba aussi, ñoo ngi ciy gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yore.
Màggal ñoom ñoo ngi koy préparé préparation bu baax, parce que màggalu Serigne Touba gi, defe naa ni du Serigne Touba sax la ñuy wax, dañ naan màggal monde entier la, ndaxte Serigne Touba koo xamante ni la ku ñuy tiitaroo la quoi. Vraiment daal ñoo ngi koy préparé préparation boo xamante ni yaakaar naa ni daal incha Allah dana jëm kanam quoi. Accident yi bare na trop nag, moom bare na trop, mais man maa ngi digal chauffeur yi, képp ku nga xamante ni gëmmentu nga rek, nga tëdd nga nelaw ba pare doog am dem. Boo sonnee it nga gaare sa oto, ndax yaakaar naa ni fi mu toll nii que ni yoon wi nekk na yoon woo xamante ni yoon wu xat la, te nan daw ndànk dal ndànk, parce que yaakaar naa ni daal loolu moo ëpp solo que ni ñuy njëkkante, ndax njëkkante moom amul benn solo. Heure bu ñu yeggee rek ñu xamante ni yegg na ci jàmm quoi. Ok.
Di ko waajal lépp lu ñu am, ñoo ngi ko bëgg fas yéene yóbbu Touba. Di waajal bis Sëñ Tuubaa bi nga xam ni dafa ni nan ko sant la Yàlla. Waaw, ñun ci loolu la nekk daal. Waaw, di màggal daal, màggal daal ñoo ngi koy waajal bu baax a baax ci barke Borom Tuubaa. Waaw, dëgër na de, gars yi de war nañ jàppale nit ñi. Waaw, ah du yomb de, ndax gars yi dañuy yokk paas yeeg yu kenn xamul. Waaw, dañuy profité te loolu du yoon. Affaire bi Sëñ Tuubaa bi da nga war a wàññi paas, waaye waroo yokk paas yi. Waaw, di yokk paas yi am ñoo xam bëgg nañ dem duñ sax mën dem, loolu jaaduwul. Waaw, war nañ xool. Waaw, chauffeur yi tamit war nañuy daw ndànk ndànk ndànk. Waaw, moom loo daw boo dawee ndànk daa yegg, boo dawee bu baax da nga yegg. Kon nga def ndànk rek ba yegg moo gën. Waaw, ba kenn bañ a gaañu, ndax kuy jëm di màggale bu doon sa sogo nga àgg dem dellu si. Waaw, nan daw ndànk rek, jàmm xewal. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mboolem kuy téléspectateur, di leen xamal ne dëgg Yàlla fii si Ndar ñu ngi waajal màggal gi comme niñ ko daan defee at mu jot. Waaw, fidèles yëpp ñu ngi préparé pour dem passé gi seen pèlerin fële ca Touba. Vraiment di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu màggal gu mucc ayib, suñu borom sàmm ñu, sàmm chauffeur si, sàmm tali yi, def tawféex ba ñëpp mën a dem ci jàmm, génnaat ci jàmm. Waaw, chauffeur yi xanaa di leen wax ne ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, te ku ci sonn dem tëri, ndaxte àdduna moom jarul yàkkamti. Sëñ Fall daan naan tepp tepp moo gën yu ret. Kon boo képp ku ci daw ba xam ne yow mi sa énergie jeex na, mënatoo dawal, da ngay dem gaara wala nga jox sa keneen ku mën a dawal mu dawal. Vraiment ñu bañ a nekk di yéem a profité ba indil ay lor ci doomu aadama, di ko indil tamit seen bopp. Chauffeur damaa leen di ñaax ci ñu vraiment ragal Yàlla ci seen liggéey. Waaw, boo mënee defal, ba mënut bàyyil. Waaw.
Waaw, comme tous les màggal la yu fi jot a jaar, ñun moom ay taalibe lañu. Waaw, dañuy sax ci doon taalibe rek. Maam bis bi moom bis boo xamante ni moom bisu murid yi la, bis boo xamante ni moom bisu taalibe yi la, bisu cant la, bisu màggal la, bisu gërëm la, bis boo xamante ni la borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, bis boo xamante ni la Serigne Touba suñu yaakaar, suñu wasila, suñu sëriñ, Moo ko digle woon ba tey bu bis bi di ñëwee ñu koy santale Yàlla suñu borom bi. Ñun ay taalibe leen rek, ñun duñ def lu dul santale ko borom bi subhaanahu wa taala, ñu cant ko, màggal ko, mu jeex tàkk. Bu déwénee ñu waajaat. Tamit mënul lekk lu dul wërsëgam. Affaire yi moom na ànd ak daal, ànd ak yar, ànd ak ay teggin, te respecté code de la route, te xam ne yeboo ay xar, yeboo ay nag, yeboo dara, ay nit nga yeb, ay doomu aadama nga yeb, te xam ne oto moom sawaay da nga koy respecté rek mu respecté la. Moteur la rek, boo ko respecté wul mu won la leneen rek safaan wa. Te Yàlla na su Yàlla musal, Yàlla na Yàlla defal ñëpp yoonu jàmm ak.
Waaw, xanaa Ila Touba ñun ba nu màggalee daaw ci la ca ëllëg sa la nu daal di jekk pour màggalu ren incha allah. Waajal gi noonu maanaam yar ak teggin ak li sëñ Mountakha wax ñu ndigle yi ñu def ko, maanaam xulwee salaatu ala nabi ak kaamil bi, juste loolu wax dëgg Yàlla moom ci la nekk. Di ñaan nag rek nag maanaam ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, barke Seex Ibra, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Li leen di wax rek mooy ndànk, dañoo nekk ci période nawet te dëkk bi neexul, dëkk bi neexul, télé bi neexul. Te bu dëkk bi neexul, télé bi neexul nag, il faut chauffeur yi ànd ak dal, ànd def ndànk, dal ndànk. Boo defee ndànk rek moom Ila Touba da ngay egg ci fa nga jëm, waaye boo bëggee yàkkamti rek maanaam da ngay àgg, di nga àgg ci nu la neexul. Ñu ngi dénk chauffeur yi daal maanaam ñu def ndànk rek ak dal Ila Touba. Garage laay jógee nii, waaye chauffeur bi li ma wax moom wax dëgg Yàlla mënu ma ca teg dara. Moom nee dañuy dem nii, mais bu ñuy ñëw dañuy vide di ñëwaat. Nee dañuy dem, dañuy bëgg a daw ñëwaat jëlaat client yi pour dem. Kooku xaw na leen a mën a comprendre, mais na ci gouvernement bi bon def loxo, parce que ginnaaw ñoom dañuy yóbbu te bu ñu ñëw duñu yeb, dañuy ñëw noonu. Kon ñoom na ci gouvernement bi def loxo wax dëgg Yàlla. Loolu daal ñoo ngi koy dénk encore maanaam monsieur le président mu def ci loxo, borom màggal gi teg ci loxo, ñëpp teg ci loxo, barke Sey Ibra. Mais nag chauffeur ñoom nañ def ndànk.
Waaw, màggal gi gis nga rek ñi si wàccaay gi nii di préparer, xam nga rek. Waaw, fas yéene dem Touba si kàttan Yàlla ak mbaaxu sëñ Touba quoi. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi koy préparer fi mu ne nii. Gars yi ñu bëre commencé nañu dem di dem si dëkk bu sell bi muy Touba. Ñun aussi ñu ngi si préparation bi, ne si wàccaay bi. Instant bi nii moom si kàttan Yàlla ak mbaaxam moom fas yéene nañu suba ñu dem Touba. Waaw, dem si dëkk sëñ Bamba bi, dëkk bi nga xam ni fa la ñëpp pare nii pour dem fa màggali bisu màggal gi. Waaw, comme moo ni woon ñu ñëw sant la ko Yàlla, ñu fas yéene dem sant la ko Yàlla suñu borom bi. Waaw, parce que sëñ Bamba moom amul morom daal. Loolu moom am na, parce que booy xool suñu mbokki waa Touba yi, gis nañu image yi ci télé bi, parce que ndox mi sonal na leen lool. Rawatina fii aussi nga xam ne moo di Saint-Louis, am na fi quartier yoo xam ne aussi dañu am problème mën a génn sax dem pour dem màggali, parce que duñu am ay yoon, ndox meeg yooyu. Ñu xam ne nag bon dëkk bi ñu jëm aussi dëkk bu sell la, donte ay jafe-jafe fa, mais ñi ñaan Yàlla rek defal ni ñu dem ci jàmm, yegg ci jàmm, parce que tamit ndox mi moom yaakaar naa ni Sénégal daf ko wër. Waaw, mais ñi ngi ñaan Yàlla daal mu defal ñu màggalu jàmm, ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim, dellu ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñuy xaar ci député yi département de Saint-Louis mu ñu nekk des députés très engagés yi nga xam ni intérêt Saint-Louis moo leen tax a jóg, parce que législature bu njëkk ba y avait notre sœur honorable député Aminata Gueye moo fa nekkoon. Wax dëgg Yàlla mi ngi doon défendre bien les intérêts de Saint-Louis. Bon, ça a encouragé les nouveaux députés. Li leen di ñaan rek mooy ñu taxaw fulla ak fayda ak gëm-gëm, mu bañ a nekk député parti politique, mu nekk député bi nga xam ni comme le département de Saint-Louis ñoo leen fal, ñu nekk sur les intérêts du département de Saint-Louis.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.